Lan mooy sama.
Yëg-yëg, sa yëg-yëg.
Dégg naa bro, yëg lan mooy ne yëg-yëg.
Jërë ngeen jëf, ami internaute Thiès Info, ñu nuyu leen bu baax a baax, jox leen seen wàcc waaye dellu bëgg leen. Mbokk yi nag, ku ne xam na ni démb def nañ interview ak ki nga xamante ni moom moo di Elimane Ndiaye international, jàmbaar di ndaanaan ku li fàllul ndaanaan, am ay baat yoo xamante ni laaj nañ ko lu ci mel ni yëg-yëg, waaye dafa mel ni tontu ba dafa xaw a am tuuti gàkk-gàkk, maanaam dafa xamul lan mooy yëg-yëg. Yëg-yëg boobu nag damaa fas yéene dugg ci Sénégalais yi nga xamante dañoo nàmp wolof, xam wolof, ndax dinañ ma mën a tontul lan mooy yëg-yëg. Bu ko defee ngeen daal di kaa teewlu, mbokk yi. Kon nag duñ ci sori, damay ànd ak Mor Seck rek dugg ci askan bi, tontul Elimane Ndiaye baat bi nga xamante ni moom mooy baatu yëg-yëg, ñu leeralal ko bu baax a baax. Mor, su baaxee ñu dem.
Yëg-yëg daa bëri ay façon. Yëg-yëg bii day nekk ci xol. Yëg-yëg bii day nekk ci dënn. Yëg-yëg bii day nekk ci ndigg.
Dégguma.
Ma ne daa am yëg-yëg bu nekk ci bët, am yëg-yëg bu nekk ci xol. Am yëg-yëg bu nekk ci ndigg. Waaw.
Tey mu neex de.
Gën ko koo leeralal nag. Moom xanaa ne bi mu fubalee ba noppi, am na lu mu yëg lu bokkul ak fubal. Loolu mooy yëg-yëgu ndigg. Ndax dañ ni boo kiyee ba noppi da ngay dem nga déchargé wu. Waaw, te déchargé boobu waxin la xaayaan ku dégg séeréer.
Ah, man ni ma gisee yëg-yëg moo comme tey nii man ma gis dara, gis sama bopp, am yëg-yëg, contentement bu neex daal. Waaw, man.
Yëg-yëg égal content ci yow.
Waaw, content. Waaw, mu yëg-yëg content, ma gis dara am si yëg-yëg, xam nga li ma la wax, loolu contentement la.
En français.
Comment on dit yëg-yëg en français? Ah, man daal man sentiment.
Sentiment.
Waaw, sentiment.
C'est bien.
Maanaam ci sama xalaat bu gàtt mooy doo ma faale daal, ma faale la, loolu daal laa xam ci yëg-yëg.
Man yëg-yëg, je dirais genre ressenti, genre je peux dire ce que tu ressens daal. Ok.
Sentiment.
Oui, les sentiments.
Yëg-yëg, je pense que fierté la quoi, si français. Et je pense que ñu fierté la ñoom, le fait que ñoom peut-être sont des binationaux qui sont nés en France et que ñu ñëw peut-être adapté wuñ culture sénégalaise bi peut-être loolu, mais eux, ils défendent cette culture dans le terrain et que moom la ñu wane durant cette CAN ba ñu andil ñu trophée bii nii.
Yëg-yëg mooy loo xamante ne li nga sentir mooy sentiment. Waaw, loo xamante ne li nga sentir sa biir xol, waaw.
Baatu yëg-yëg, suñ la ko mënee kii mu gàtt daal, ñun de ci sëñ bi rek lañ ko mën a yaatalee, ndax sëñ bi moom day am yëg-yëg boo xamante ne da nga koy yëg, mooy cofeel. Loolu lañ koy tàmbalee, mooy sëñ bi da nga koy soo doonee soo amee cofeel ci moom, da nga am yëg-yëg goo xamante ni sa diggante ak moom sëriñ bi muy sëñ Tuubaa ak suñ borom rek.
Ci Yow daal foofu nga ko mën a dugalee.
Loolu rek la. Waaw, foofu rek laa la ko mën a.
Léegi boo doon wax si français, lan la?
Ci français. Moo français rek.
Mooy li ngay.
Mooy li ngay sentir.
Voilà.
Waaw.
Macha Allah.
Li ngay sentir.
Yëg-yëg boobu mooy lan? Man tamit xaw ma ko de.
Yëg-yëg.
Nit ki comme ça nga gis nit ki rek mu yëg la. Ak mbégte ak kontaan. Waaw, loolu mooy adduna. Te Elimane ak Sadio Mané. Ah.
Yëg nga leen yow.
Ah, man nam leen a bëgg moom ci sama xol moom. Sama tànk baa ngi nii. Faxaj na en tant que ñoom.
Ndax la?
Bëgg leen. Gauche ak droite.
Yëg-yëg mooy ressenti, mooy sensation, mooy li nga xam ne moom nga fil daal. Loolu laa mën a expliquer. Waaw, mooy yëg-yëg.
Yëg-yëg, bon, buñ ko traduire ci anglais mooy feel. Sensation mooy looy sentir, mooy li nga xam ne daal yow yaa ngi koy dund.
Yëg-yëg bi mooy kontaan rek, ndax loo xamante ne mosu koo def, bu ko defee tey xel yëpp day bëgg, te xol yëpp it day bëgg. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi koy ñaanal.
Léegi lan mooy yëg-yëg?
Yëg-yëg mooy li nga xamante ni parce que da ngay yëg bànneex goo xamante ne ci sa biir xol, loo xamante loo musu woon yëg, comme ni ngay gisee xale bu jigéen bëgg ko ba yëg ko ci sa biir xol noonu donc.
Kon lu muy tekki ci français?
Non, c'est pas français.
C'est pas français.
Non.
C'est wolof.
Wolof.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, yëg rek mooy xanaa maam mbégte. Waaw, mbégte ak genre contentement quoi. Alors si.
Loolu la.
Ah oui.
Maanaam daal mbirum li ngay yëg sa xol.
Waaw, li si waaw, li ngay yëg sa xol. Waaw, loolu la.
Mooy baatu yëg-yëg.
Waaw, si man de loolu la ko jàppee. Te yaakaar naa tam loolu la.
Waaw, yëg-yëg maanaam nga yëg ñi nga nekkal, yëg see dëkkandoo, yëg looloo yëg-yëg.
Mais bu fekkoonte ne moom dafa ñëw Thiès, ñu ne ko ban yëg-yëg nga am ci ñëw bi nga ñëw Thiès, Loolu yëg-yëg boobu, est-ce que bokk na ak yëg-yëg bi ngay wax yow?
Yëg-yëg la kay, ndax yëg na waa Thiès. Loolu tax mu ñëw Thiès, loolu rek bari yëg-yëg la.
Yëg-yëg bi daal, man ni ma ko mën a firim fàccee faram fàccee mooy kontaante daal. Waaw.
Léegi kon yëg-yëg lan lay tekki?
Yëg-yëg mooy am kontaante si nit rek. Waaw, loolu lay tekki. Waaw, loolu lay tekki.
Bu dee si français?
Bu dee si français, émotion.
Émotion.
Émotion lay ko lay tekki quoi.
Mais yëg-yëg moo di maanaam yëg-yëg mooy nga am cofeel ci nit ki rek. Waaw, loolu si yëg-yëg la bokk quoi.
Mooy sens propre.
Mooy sens propre bi quoi. Waaw, am cofeel ci nit ki. Waaw.
Mais tey jii bu ay nit ñëwoon seet si la, man la ban yëg-yëg nga ci am? Looy wax?
Waaw, xanaa kontaante rek.
Kon yëg-yëg lan lay tekki?
Waaw, kontaante, maanaam kontaante si la bokk aussi. Bare na signification daal. Waaw, bare na signification.
Yëg-yëg mooy genre bëgg rek.
Genre bëgg.
Waaw.
Yëg-yëg comme sentiment rek, yaakaar naa ko wala.
Loolu lay tekki en français.
Waaw.
Dégguma.
Sentiment la tudd, sentiment la, noonu lañ koy waxee. Waaw, loolu laa man noonu laa ko yaakaaree.
Lan mooy sama?
Yëg-yëg, sa yëg-yëg.
Dégg naa ba yëg lan mooy ne yëg.
Léegi nag moom Iliman Ndiaye, ah, na jànge nag wolof. Nit ki la mu nàmp, la mu toqamtu, loolu la mu toqamtu ko moom lay tàqamtu ko. Waaw, kon nag moom am na loo xamante ni moom en tant que sénégalais, buñ ko koy laaj, war na cee mën a am lu mu ci wax moom.
Lu mu ci wax, mais moom question bi ma ko laaj. Ban yëg-yëg la am ci ñëw bi mu ñëw Thiès ak mbooloo mi lim leen gisee? Loolu lan mooy tontu bi?
Loolu mooy tontu bi. Moom maanaam mbégte, ndax yëg-yëg bu fu mu génne loolu mbégte la. Dafa am yëg-yëg boo xam ne nag ci xol la. Mooy li ma la wax léegi, ci xol la. Kon xolam xanaa war naa sedd, xolam war naa féex. Tey gis na loo xamante ne amaana na foogu ko woon ci Thiès ci taxawaay bi ñu ko taxawu. Waaw, ndax nag ku def dara nag ñu defal la dara. Wax dëgg Yàlla nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax gudd fan ak wér. Di leen tatagal, di leen sargal. Ndax indi nañ lu rëy, def nañ lu rëy, indi fi ndam. Léegi nag sëñ Ndiaye moomu nag, ne ko boo ko demee nga ne ko yëg-yëg dafa ami façon. Li ma la wax léegi rek, bii ci bët la ne. Mooy nga gis dara di ko yëg, di ko sentir. Bii ci sa xol lay nekk di nux nuxi, nga mel ni ku am palpitation. Beneen bii ci ndigg la ne, mooy da ngay ñambale wuy ma def la nga war a def.
Jërëjëf. Lu am solo, ñuy say doom indi la ndam li, indi coupe bi, loo leen di wax, rawatina Iliman Ndiaye?
Barke maam Cheikh Fall, man taalibe Cheikh Fall laa. Contentement bu amul fenn. Keroog damaa jubilé ba mairie, man mi mag. Damaa jóge Kazu Rajab ñëw sama ak sama kër, takk seen daal, ma takk sama daal romb leen. Wóor na Yàlla, damaa jubilé, nelaw moom ba biir set ndax kontaan, ndax suñu gaynde la, ñoom ay gaynde loolu mën nañu lu ne. Te coupe bi ñoo ngi leen xaar, duñ koy ñëw incha Allah. Coupe bi day ñëw Sénégal, duñ koy gagné. Barke Cheikh Fall duñ koy gagné. Waaw, maa barke Cheikh Fall laa giñal si barke weeru Poroxaan bii, duñ koy gagné, duñ koy indi. Parce que ñoom gaynde te gëm nañu seen bopp. Gëm nañu seen bopp. Man ku leen bëgg laa ñoom ñëpp. Iliman Ndiaye dama koo bëgg de. Woo na Rasulaay, bu ma xamoon démb dafa ñëw Thiès, dinaa fexe ba gisante.
Ma yëgoon ma yóbbaale la.
Mënoon nga ma yóbbaale. Nekk nañu am na maire bu ko bëgg, bu mu leen bëgg ñoom ñëpp. Dem leen bëgg ñoom ñëpp. Sadio Mané ma waxatuma waxam. Pa Matar Sarr dama ko bëgg. Ñoom ñëpp laa bëgg, ñoom ñëpp sont les lions de la Teranga.
Ah, dégguma, dégguma, nga ne
de la Teranga. Macha Allah. Doon leen bëgg parce que ñooy sunu ndam.
Lan ngay yóbbante Iliman Ndiaye?
Iliman Ndiaye daal maa ngi koy souhaiter bonne continuation ci lii mu yëngatu, nekk cadre équipe nationale. Yàlla taxawu ko ba mu atteindre objectif am bi mu bëgg, moo xam ne lan la bëgg ci àdduna am.
Yóbbante Iliman Ndiaye ak yeneen joueurs yi, boo leen gisoon tey, loo leen di wax?
Bon, je leur dirais juste de continuer le travail parce qu'on est vraiment fiers du travail qu'ils ont accompli jusqu'à maintenant.
Kontaan nga si ñoom?
Oui, très bien.
Kan mooy sa joueur?
Non, man je dirais Lamine Camara.
Lamine Camara. Amagul jabar. Ok, merci.
Merci.
Léegi lan ngay wax Iliman Ndiaye ak yeneen gars yi, lan nga leen di yóbbante?
Bon, di leen gën a ñaax rek que ñoom aujourd'hui ñoom ñooy relève équipe nationale bi. Je pense que Sadio Mané a déjà montré le voie en remportant deux trophées. Donc si ñoom la des aussi dans les perspectives à venir, muy le mondial qui vient, et que ñu gën a performer, gën a wane seen bopp, parce que Iliman wanewul potentialité bi.
Par rapport ak niveau bu mu am, bu muy wane en Angleterre, wane wu ko ci CAN bi. Te gis nañ ne bu continuer gën a travailler, peut-être dina ko wane ci mondial bi.
Joueurs yi, di leen encourager, di leen féliciter, di leen wax carrément kontaan nañu trop ci victoire bi, di leen gën a encourager.
Mooy yëg-yëg, waaw.
Tarkalla, tey jii lan nga koy yóbbante moom Iliman Ndiaye ak mboolem seen équipe bi yëpp?
Waaw, déjà di leen féliciter Lions yi ci seen victoire bi, muy Lions yëpp, di si tamit benn loxo ñi nga xam ne ñoo dëkk Thiès, muy Iliman Ndiaye, Habib Diallo, ñi nga xam ne ñoo fi nekk internationaux yi, Matar, Pape Matar Sarr. Di tamit bañ a fàtte aussi ancien international yi, ku si mel ni Ousmane Ndoye, Dame Ndoye. Waaw, ñoom ñoo ngi liggéey liggéey bu am solo, di jàppale aussi sport ak jeunes yi. Waaw, di leen ñaax coupe du monde bi, incha Allah ñoo ngi koy waajal, te it il y a toute une nation derrière eux. Incha Allah rabi ñu dem jëlaat coupe bi, au moins am benn étoile boo xam ne coupe du monde lay doon si maillot Sénégal, ça sera une fierté.
Macha Allah, kontaan nañ de.
Kontaan nañu. Thiès Info tey ñu ngi koy bégee, télévision la boo xam ni boobu ba léegi dañ koy suivre, ñu ñaanal leen ngeen jëm si kaw si kanam. Merci beaucoup.
Kontaan ci ñoom, une grande fierté, parce que jubilé nañ jour final bi, jox nañu mbégte boo xamante ni ak leçon yu bëri ci biir yoo xamante ni fii ba je sais pas duñ ko mës a fàtte. Waaw.
Kan mooy sa joueur?
Man bon, comme ñëpp rek, Sadio Mané, Sadio Mané, ñun jigéen ñi Mané rek. Ñu ngi leen di bëggee waa La Service, ñu ngi leen di bëggee waa Achar Group aussi, parce que ñu ñoo yóbbu woon 12e gaynde yi. Donc may nuyu parce que samay collègue ngeen ci milieu bi nañ nekk. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa La Service, waa Achar Group, waa 12e gaynde yi ak ñëpp ñi nga xamante ne demoon nañ ci CAN bi ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Di masawu aussi ñi fa nekk, di leen wax ni on est derrière eux, ñu ngi leen di soutenir fii nii. Ak ñu ñu jot a jàpp, parce que am nañ fa ay xarit, am na ñoo xam ne aussi voilà ñoo leen accompagner woon. Donc ñu ngi ñaan daal ñu ñibbisi waat ci jàmm, ñu continuer fête bi.
Loo koy yóbbante kaay, loo yóbbante Iliman Ndiaye?
Ah, jàpp teewoo bàyyi rek. Tak Sénégalais yi nag gis nañ ko, kontaan nañ ci moom. Wax dëgg Yàlla dina baax incha Allah, ca kaw ca kanam rek.
Waaw, Iliman, waaw, na gën a kii rek, moom genn la quoi, xam nga, te gars yi moom ñu si ginnaawam, te ñu si ginnaaw ju yëpp daanaka. Ah oui, waaw, ñu leen ñaanal daal, xam nga, Yàlla dafa leen tawfeex ak taysiir seen carrière, incha Allah ñu yàgg fee indi coupe. Waaw, tamit ñu ngi xaar tamit coupe du monde bi, incha Allah.
Monde bi dañ ko war a jël.
Waaw, ñu ngi koy xaar, ñu ngi koy xaar, ñu ngi koy xaar bu baax a baax.
Macha Allah.
Iliman Ndiaye mi may seetaan, kontaan nañ si moom lool vraiment. Waaw, andil nañu CAN bi. Gars yi moom lañ doon rêvé quoi, deuxième étoile quoi. Kontaan nañ si vraiment, di ko ñaanal yeneen trophée ñëwaat Sénégal, loolu lañ koy ñaanal incha Allah.
Elimane moom, bon, yaa salaam nag, mais dafa war a jàng wolof nag ba xam. Waaw, dafa war a jàng wolof parce que c'est des Sénégalais. Waaw, dafa war a jàng wolof wala mu jàng, moom wolof la sax. Comprendre waaw, Ndiaye Jaata Waaw, moom dafa war a dégg wolof.
Albouri.
Dafa war a dégg wolof, naka jàng nag. Njàngum mag gaaw na. Waaw, su si kii concentré benn une semaine rek dina maîtriser lu bëri daal. Waaw, yaa salaam.
Kontaan nañ.
Waaw, moom it kontaan nañ si moom trop.
Baay di ko wax ni ndaanaan la rek. Waaw, Yàlla na ko lafal cat. Jeex na, loolu la. Waaw, gën a góorgóorlu andi affaire yi, waaw.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow.
Waaw, ok, ñoo far yow. Souleymane.
Souleymane, jaajëf. Jërë ngeen jëf. Kon nag voilà mbokk yi, mi nga ko loolu lañ leen indiloon ci baat yi nga xamante ni moom la ñu waroon ci askan bi di leen laaj baatu yëg-yëg moom mooy lan. Dégg ngeen ni ko Sénégalais yi waxee, am dañu nañu ki tubaab wax nañ ko, ñii wax nañ ko ci anglais, ñii neneen fii la sentiment, amour, lu ne dégg naa ko tey ji. Donc kon mi ngi noonu, yéen itam ci commentaire yi da ngeen ñuy wax rek lan mooy yëg-yëg, ngeen daal di kaa wax yéen itam ci commentaire yi. Ñu jaajëfal leen, jox leen seen wàcc waaye jox leen dig daje beneen yoon. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel sëtu Bour Sine, Baye Serigne Saliou, Baye Modou Feggo ak Mor Seck sopp na bi. Jërë ngeen jëf.